Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyi almustafa wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri alkiram wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellu siwaat nañ ci jataayu xam-xam ak jataayu nafarante ak laabirante bi nga xam ne ñu ngi ko doon séq ak yéen te daairatu Muqaddamatul Xidma di ko taxawee diirub koor gi tàmbalee ba léegi. Ñuy sant mboole mbokk yi nga xam ne ñi ngi topp jataay yi, moo xam dañoo teew ci jumaa ji mbaa ñu koy topp ci situ daayir bi di www.mosquetouba.org, wala ñu koy topp ci murid tv.net, wala ci rajo Jant bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan sunu borom mu defal ñu dégg ci mboolem li nga xam ne jëlee nañ ko fi ci ay njariñ. Koor gi, ku ne xam na ne su doonoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yi daanaka mi ngi bëgg a jeex, lu néew rek moo ca des. Te ku ne xam na ne weeru koor wi fukki fan yi ci mujj dafa am jagleeg boppam, jagle goo xam ne fan yi ko jiitu ci koor gi amu ko. Loolu moo tax ñu jagleel ko waxtaanu boppam ngir gën a fàttali ñi ko xamoon, waaye tamit ngir jàngal koo xam ne da ko réere woon, mu yëg ne fan yi muy jublu ci fan yu rëy la, fan yu fees jël ak ngëneel la, mu farlu ci bañ koo neenal, bañ koo sàggane. Kon tomb bi mooy fadlul ashri al awaaxiri min ramadan. Tomb boobu it danañ ci ànd ak sunu mbokk mi toog ci sunu ndeyjoor, moom it du ku ñuy xamle ci jataay bi. Jataay bi du tey la fi door a ñëw, jiitu woon na mu jaar fi ba indi woon fi waxtaan wu am solo, muy Sëriñ Abdul Ahad Bousso Afiya, moom it di doomi dëkk bi, jaar fi nga xam ne fi lañu baaxoo jaarale doomi soxna, muy jàng alquran ci ku ñuy wax Sëriñ Njaay Ñang, jàngal na ko alquran. Sëriñ Abdul Qadir Ñang it jàngal na ko alquran. Bi mu ca noppee it mu daal di sóobu ci lefum xam-xam, jàng ko ci barab bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi te ñu fi baaxoo jàng xam-xam, mu jàng fi ba Yàlla dogal mu am ci lu am solo. Doyloo wut loola it, waaye dafa dem ci dëkk bi ñuy wax Louga, ci benn institut bu fa nekk ñu koy wax almaadul islamiyul aali, te nekk école boo xam ne ministère bu yore wàlluk lislaam ci Arabu Saoudite moom moo ko yor, moo koy saytu. Foofa la yeggale am njàngam ba am baccalauréat. Ginnaaw bu mu ñibbisiwaatee ci dëkk bi it, muy yëngatuwaat ci wàllu xam-xam, yore muassasatul aafiya li dirasatil islamiya, muy daara joo xam ne dafa boole jàngale alquran ak jàngale téere yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci daara yi xam-xam yi nekk fii, yokk ci it yeneen fànn yi nga xam ne léeg-léeg mu xaw a manqué ci daara majalis yi. Ci daara jooju ci la yëngatu, di def it ay waxtaan ak i leeral yu am solo, di imam tamit ci jàkka ji nga xam ne mi ngi ci Daaru Mannaan, jàkke Sëriñ Afiya nekk ci Daaru Mannaan, foofu dafay jiite ajuma. Kon Sëriñ Abdul Ahad Bousso moomu moo war a ànd ak ñun ci tomb boobu ñu junj léegi, muy ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor wi. Kon dañ koy jëbal kàddu gi, di ñaan sunu borom mu defal ko ak ubbiku ba mu yeggale li mu naan lépp, insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah mujzili alataa wa musbigi niam, wa ashhadu an la ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, zul fadli wal ixsaani wal juudi wal karam.
Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sayyidul Arabi wal ajam, almaxsuusu min rabbihi bi jawaami'i alkalim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa asxaabihi ahli almakaarimi wassiyam alladina akramahum allah fajacalahum xayra ummatin hiya xayru lumam, wa ala kulli man jaa bacdahum muqtafiyan aathaarahum ila yawmin fihi anni'am wanniqam. Amma ba'd, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala ci xéewalam yi nga xam ne du dañ mukk di ko xéewale ci ñun, te buñ ko bëggoon a lim duñ ko takk mukk. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ñi ngi sant Yàlla di leen nuyu nuyoo bi nga xam ne moom lañu tànnal, muy ñaan jàmm nekk ci yéen ñépp, képp koo xam ne yaa ngi teew ci jataay bi ak képp koo xam ne yaa ngi koy topp, waaye tamit képp koo xam ne ab jullit nga ak foo mën a nekk ci àdduna bi, rawatina dëkk yi nga xam ne soxla nañ ko bu baax a baax. Ñu ngi ñaan suñu Borom def jàmm fépp ak yërmandeem ak barkeem. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ginnaaw nuyoo bi tamit ñu ngi ndokkeel bu baax ñi nga xam ne bokk yi nga xam ne ñoo amal jataay bi ci weer wu tedd yi nga xam ne ci lañ ko amal, di shahru ramadan al karim, di ñi ñu tuddee maanaam muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma. Di leen sant bu baax a baax, la ko dale ci kilifa gi ko jiite Sëriñ Afiya ak mboolem koo xam ne yaa ngi ci yëggatu. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen sant, di ñaan suñu Borom yéen yi nga xam ne am ngeen ko ci liggéeyal islaam, liggéeyal sëriñ bi ci lim gën a bëgg muy defar, wala tudd xelil musliha fi yadi wa fi daari. Defar googu ñaan suñu Borom dimbal leen ci bu baax a baax, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Ñu ndokkeel bépp jullit ci weeru tedd bi nekk, bu ngëneel yi mag yi nga xam ne suñu Borom def na ko fi. Yaakaar naa waxtaan yi nga xam ne jàlloon na fii, képp koo xam ne topp nga ko, xam nga ngëneelu weeru koor, xam nga li nga xam ne suñu Borom jox na ko ci ab dayo. Kon daal sant la ñuy def ak ndokkeel leen, daal di sant mbokk mi nga xam ne tamit comme ni mu ubbee jataay bi leeral leen ko incha allah tomb boobu nga xam ne moom la wax, te mooy fan yi nga xam ne moo mujj ci koor gi, ñu koy tuddee al asrul awaxiru min ramadan, mooy yi nga xam ne ci lañ fas yéene indi tuuti ci ay leeral yoo xam ne dañ koy tënk ngir mu nekk loo xam ne dana fàttali képp ku ko xamoon, waaye tamit xamal képp koo xam ne xama woon. Ñu ngi ñaan suñu Borom defal ñu ngi tawfeex bu baax a baax. Kon tomb bi dañ koy xaaj rek ñetti xaaj ak bi koy tëj. Benn bi mooy danañ wax ci ahamiyatul asr al awaxir min ramadan, te mooy fukki fan yooyu ban itte la am, ban importance la am, ban dayo la am ba tax ñu beral ko, wala ba tax Yàlla suñu Borom jagleel ko ay mbir ci biir. Bi gi topp danañ wax insha allahu taala baadu ma xassa allahu taala biha, yenn ci yi nga xam ne suñu Borom da koo jagleel bis yooyu tam nekk fukki fan. Yenn yi rek moom la ñuy indi ndax bari na bari goo xam ne xëy na lépp duñ ko mën a indi ci benn jataay. Biñ koy tëjee mooy naka lañ koy dundale, muy kayfa nuxyiha wala kayfa naxtanimu hadihi al fursa. Jullit bu nekk xam ginnaaw dayoo bu màgg bi nga xam ne fukki fan yi am na ko, naka la ko war a dundale. Su ko defee ñu tëj jataay bi incha allah. Loolu mooy niñ fas yéene woyle waxtaan yi incha allah. Liñ njëkk a wax mooy al asrul awaaxir. Loolu suñ ko waxee mooy fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci koor gi. Ku ne xam ne koor gi boo koy xaaj ci ay fukki, ñetti xaaj la. Li ñuy tuddee al asrul awail, al asrul awasit, al asrul awaaxir. Li tax ñu jagleel ko jataay, jagleel ko waxtaanu boppam, suñu Borom ci boppam moo ko jagleel loo xam ne booba jiitu na xalaatub doomu aadama. Day bis yoo xam ne mën nañu jàpp ne fan yooyu ci lislaam mooy bis yi gën a tedd. Li ko waral mooy anam yi ñuy bëgg a wax, mooy tegtale ne mooy bis yi gën a tedd ci lislaam. Anam yi ba ci njëkk mooy jamono bi alquranul karim wàcc, mawsim bi nga xam ne ci la alquran wàcc, wàcc bu njëkk boobu nga xam ne mooy bi mu njëkkee wàcc ci guddi gu tedd googu, boobu ci fukki fan yii la. Incha allah bu ñëwee ba ci biir danañ gën a leeral wàcc gi ni mu demee woon, ndax suñu Borom ma waxal boppam ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, te guddi googu muy wax ci fukki fan yii ñu jub incha allahu taala ci la nekk. Kooku benn anam la ci. Bi ngi toppaat mooy fukki fan yi ci weeru koor la. Ci weeru koor xam nañ bu baax dayo bi mu am ci suñu Borom, Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bu xeet wi xamoon li weeru koor am ci ngëneel, kon danañ mébét sax wala danañ bëgg àdduna bépp nekk koor, ndax wàccuwaay boo xam ne suñu borom jox na ko te bis yi ci weeru koor la bokk. Bi gi toppaat ba tey mooy fukki fan yi mooy mawsimul itq minan naar, mooy jamono bi nga xamee ne kenn ku nekk jàppal ne ngir nga mucc ci sawara fukki fan yi mën na la koo may. Te loolu alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon. Dafa séddale woon koor ñetti xaaj, waxoon na ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqu minan naar. Ci axiruhu mën nañ jàpp ne mooy fukki fan yi, mooy fukki fan yi nga xam ne maanaam nit ki bu ci defee la mu war a def dana mucc ci sawara insha allahu taala. Te mucc ci sawara yaakaar naa mooy bëgg-bëgg bépp jullit, mooy bëgg-bëggu képp koo xam ne maanaam bëgg nga texe àdduna ak alaxira, te mooy li gën a rëy. Ndax fa man zuhziha anin naari wa udxila al jannata faqad faz. Suñu borom nee ne képp koo xam ne mucc nga ci sawara dugg àjjana, kooku mooy ki texe dëgg dëgg dëgg. Ba tey beneen anam tamit am na, mooy guddi gu tedd googu di ñu tudde al laylatul qadr. Guddi googu ci biir fukki fan yi la bokk. Ba tey di wane ne fukki fan yi fukki fan yi màgg la. Ndax lu tax mu bokk ci mooy alayhi salaatu wasalaam waxoon nañu ne fan guddi googu na ngeen ko seet, na ngeen ko wër, na ngeen ko sàkku ci biir maanaam fukki fan yi ñuy jëm insha allahu taala. Dana ñëw ci kanam leeral loolu. Ba tey bokk na ci Aïsatu radiyallahu anha wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam weeru koor bu ñëwee farlu gum daan def da koy gën a yokk. Da nga seetlu ci moom farlu goo xam ne daawu ko def lu ko jiitu. Waaye nag bu fukki fan yi desee moom nee na da ngay gis ne da ciy farlu farlu goo xam ne bu goo seetlu wutoon ci moom la ci la ko jiitu woon. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu fi ramadana ma la yajtahidu fi ghayri wa fi al-asr al-awaxir min ma la yajtahidu fi ghayri. Kon loolu tamit di wane dayo bi nga xam ne fukki fan yi am na ko ci ngëneel. Ba tey bokk na ci moo waxaat moom sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha wax ne alayhi salaatu wasalaam nekkoon na bu fukki fan yi masaani ñëw, maanaam dootu guddi gi moom nee na dootu tëddati. Te itam waa këram kenn du tëdd, lépp da koy dundal ci tudd Yàlla, da koy tuddal ci lu baax, maanaam waajaay woo xam ne lu baax rek moom lay ittewoo, lu aju ci wàllu jigéen da koy berfale. Moo tax moo xam ne ida daxala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al asru al awail ahya al layl wa ayqaza ahlahu wa sadda al misar. Kon loolu leen sëkk ci ñu xam maanaam ban dayo wala ban wàccuwaay la fukki fan yii des ci koor gi am ci lislaam, muy ñu xam dëgg-dëgg maanaam naka lañ ko war a jàppee. Fukki fan yi nag waxoon naa ne dafa am yum làmboo, ndax bu doon ay fan yi kese làmboowut lam làmboo, kon daanaka mook lu dul dara ñooy yem, mook fan yi des ñooy yem. Mbir mu nekk lam làmboo mooy waral mu màgg wala mu ñàkk a màgg. Kon yi am ci biir fukki fan yi moo tax fukki fan yi ràññiku, ñu beral ko ay mbiri boppam. Yi ci am nag wax nañ ne yenn lañ ciy tudd rek, maanaam ngir mu mën a yóbbaale ci des. Bokk na ci yi nga xam ne daf koo làmboo te fas yéene ci indi ay leeral. Benn bi mooy guddi gu tedd goo ñuy wax laylatul qadr, ci biir fukki fan yi la nekk, ci loo xam ne àdduna bépp dëppoo nañ, borom xam bépp dëppoo nañ ci ne ci fukki fan yi ci la nekk. Bi ki toppaat mooy maanaam li ñuy tëdd al i'tikaaf, nekk jaam Yàlla gu am solo, danañ ci ñëw insha allah. Googu tamit ci biir fukki fan yi ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxoon ci di ko def, donte ne dagan na ci waxtu wu nekk, waaye sax gum saxoon farataal ko ci fukki fan yi la ko daan def. Danañ wax insha allah taala i'tikaaf googu mooy lan ak naka lañ koy defee. Bi ki toppaat mooy li ñu tuddee zakatul fitr, kooku tamit ci mujjug fukki fan yi ci la nekk, ba tey ci jaamu Yàlla koor gi la bokk, moom tam nekk lu am solo, nekk loo xam ne lu am njariñ la ci àdduna bi. Loolu tamit dana ñëw ci bokk na ci yi nga xam ne bis yi da koo làmboo muy fukki fan yi insha allah taala. Laylatul Qadr moom laa njëkk a wax, te mooy li nga xam ne ci biir fukki fan yi la nekk. Ngir ñu leeral jëmmi laylatul qadr ban mooy lan ak ban dayo la am, duñ ko mën a wax mukk ca indiwuñ maanaam saar wi ko suñu borom wax muy suratul qadr. Te suñu borom lépp loo xam ne da ko wutal aw saaru boppam wax ci ay wax, loolu yaakaar naa lu ko gën a rëy amut, ndax Yàlla dafa nekk lu rëy. Maanaam lépp lu mu fonk rek xamal ne loolee lu mat a fonk la, da ko beral aw saaru boppam. Saar wi la ñuy leeral, te liñ ci leeral ñu ngi ko toxale ci tafsir Ibnu Kasir. Bi mu tàmbalee saar wi ñu gis mu wax inna anzalnahu fi laylatil qadr, wax ne alquranul karim ñi ngi ko wàcce ci guddi googu de laylatul qadr. Te loolu mooy wàcc gu njëkk ga, wàcc gi nga xam ne da ko wàccoon ci asamaanu àddina fi ñuy wax baytul izza, tàmbale di wàccaan nag par ndànk. Loolu ci guddi googu ci la waxoon, loolu suñu borom moo ko waxal boppam. Daa cee teg nag wa ma adraka ma laylatul qadr. Wàcc googu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu dafa moo wax ne ci tafsiram, wax ne suñu borom dafa wàcc alquranul karim jële ko ca allahul mahfuz indi ko ci baytul izza ci asamaan su àdduna si.
Foofee fa la nekk nag, tàmbali di wàcc par ndànk ci diirum 23 at ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leeral xasabal waqa'i, maanaam lu xew rek mu xool la ca war a wàcc. Te loolu nekkul lu yéeme, ndax suñu borom inna Allaha la yaxfa alayhi shay fil ardi wala fis sama, day koo xam ne li ñëw ak li teew ak lépp ñoo yem ci moom. Kon nekkul lu yéeme ñu ne Alxuraan wàccandoo na lépp benn yoon, tàmbali di wàccaat par ndànk, ndax mooy buur bi nga xam ne moo bind li jàll, moo bind li ñëw, moo bind li nga xam ne mooy li teew. Suñu borom wax ne wa ma adraka ma Laylatul Qadr, laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Lan moo tax mu jiital laaj boobu? Ngir bu ko leeralee, ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglu bu baax Laylatul Qadr mooy lan. Ndax xam nga lan mooy Laylatul Qadr wala lan moo la koy xamal? Ne ko Laylatul Qadr de moo gën junniy weer. Junniy weer yaakaar naa ëpp na 80 at yu tegal. Ñu wax ne borom xam yi wax ne xëy na li sababoon mu wàcc wala bokk na ci li ko sabab mooy dañ daan jamono yooyu dañ doon nettali ne ci banu Israël dafa amoon benn waajoo xam ne nit ku baax lañ ko mën a tuddee, koo xam ne guddi dawul nelaw, bëccëg tamit daraan jihaad, maanaam guddi gi lépp daraan fanaane nafila. Bu bëccëg jotee tamit du noppalu, waaye day dem jihaad ba ngoon jot, bu guddee mu fanaane noonu. Ñu wax ne nag loolu da koo def junniy weer, kooku am na ngërëmu Yàlla bu baax a baax. Loolu nag yéem saxaaba yi lool, maanaam ñu ñee ko ci, ndax lu baax dañ cee war a ñee nit, dañ ko war a mébét. Ci loolu nag ci la suñu borom wàccee maanaam aaya boobu, wàccee guddi googu. Moo tax borom xam di wax naan xayrum min alfi shahr, maanaam qiyaamu tilka layla xayrum min amali zalika rajul. Guddi googu daal ku fexe ba naafila ko, xamal ne def nga lu gën jëfi waajooju nga xam ne am na lu mat at yu baree bari ci du tëdd guddi, bëccëg bi tamit day yendoo jihaat, day yendoo jihaat ak noonu yi. Loolu mooy li nga xam ne moom la borom xam wax ci wa ma adraka ma Laylatul Qadr, laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Su borom teg ci ba tey beneen ngëneel bu mu amaat, muy tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Mooy malaaka yi dañuy wàcc ci guddi googu. Te wàcc ak malaaka yii ne ci guddi gi mooy wàcc goo xam ne yërmaande lay àndal ak barke, ndax malaaka yi ay xeet yu bari la ñuy wàcce. Yaakaar naa maanaam keroog dëkk boobee nga xam ne kaana taamulul xabaa'is, keroog ba malaaka yi di wàcc wuute naag wàcc ak malaaka yi ci guddi gi Laylatul xadr. Malaaka yi léeg-léeg ñu wàcc wàcce mbugal, léeg-léeg ñu wàcce leneen, waaye nag bi ñu wàccee ci guddi Laylatul xadr barke lañu indi ak yërmaande. Loolu tamit nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, nekk loo xam ne lu mat a yëg ne guddi gu rëy mi ngi noonu. Comme ni nga xam ne tamit malaaka yi dañuy wàcc ñaare saa yu nit ki dee jàng Alxuraan, wala jotaay bu ñu tuddee Yàlla, wala jotaay boo xam ne dañ fay wax xam-xam, wala sax kii sàkku xam-xam bu fekk Yàlla moo tax mu koy sàkku. Malaaka yi yëpp ay ahadis ron na ci bu baax a baax. Wa tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha, suñu borom teg ci war ruux. War ruuxu nag maanaam li ci gën a siiw mooy dañ ne Seydina Jibril la ci jublu. Su ko defee li ñuy wax maanaam atful xaas ala al am lay nekk, ndax ku ne xam ne Jibril ci malaaka yi la bokk, waaye nag dafa nekk malaaka mu suñu borom fonk boo xam ne ci ñi ko gën a jege la bokk. Am ñu ne tamit déedéet, ar ruux ci xeetu malaaka yi la bokk rek, maanaam dafa am ci malaaka yi ñu ngi tuddee ar ruux. Te wuute gi am foofu mu amaat ci yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu saffan la yatakallamuun min kulli amrin. Imam bi ñu wax Qataada nekk mufassir bu mag wax ne lañ ci jublu mooy guddi gi nga xam ne ci la suñu borom di nattale dig yi, ci lay bind wërsëg yi, ci lay bind lépp luy am. Te wax jooju wax jooju mën a sukkandiku la, ndax boo demee ci beneen aaya day wax ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Kon loolu mën naa dëggal li sëriñ boobu wax. Salaamun hiya hatta matla'il fajr la ko suñu borom tëjee. Imam Mujahid wax ne lañ ci jublu mooy guddi la goo xam ne daa mucc ci seytaane, maanaam seytaane mënu cee def lu ñaaw, mënu cee def lu bon. Kon lu rëy lii yaakaar naa mu ñu gis suñu borom wax ko ci génn guddi, ci guddi googu bokk ci fukki fan yi nga xam ne insha allahu taala moom lañ jëm, loolu dara gën ko rëy. Waaye nag Laylatul xadr ndax xeet yu njëkk yi amoon nañ ko wala xeetu Seydina Muhammad kese ñoo ko mas a am, loolu ab laaj la. Waaye bu ñu sukkandikoo ci li imam Malik wax, daa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo wanoon, dañ koo xibaaroon xeet yu njëkk yi seenug dund, mu seetlu ne seen fan ya moo daan gën a gudd fanu aw xeetam. Loolu nag xëy na xaw koo metti ngir ne fan yu gudd yële day mel ne kon ñooñu ñoo ëpp lu ñu jaam Yàlla, ñu ëpp tuyaaba. Moo tax suñu borom jox ko guddi Laylatul xadr, mu nekk guddi goo xam ne génn guddi rek nga mën ci am jaam Yàlla 80 at. Imam Malik wax ne loolu su boobaa loolu nag buñ sukkandikoo ci loolu day mel ne kon Laylatul xadr kon xeet wi kese ñoo ko jagoo. Waaye am na beneen wax ku ci amaat, mooy ne ak guddi la bu yàgg boo xam ne maanaam jiitu na lislaam te dafay nekk ba àdduna tukki. Ala kulli xaal ak guddi gu tedd la. Waaye guddi gi fan la nekk wala fan lañ koy fekk, amul benn sikki sàkk ci ne ci weeru koor la nekk, loolu dëppoo nañ ci.
Amul benn sikki sàkka ci ne tamit ci fukki fan yi mujj yi ci lañ koy fekk, ndax tegtal bi ko tegtal la mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy wër dafa njëkk li'tikaaf, maanaam fukki fan yu njëkk yi Jibril feeñu ko ne ko inna allazi tatlub amaamak, li ngay wër mi ngi sa kanam. Mu daal di li'tikaafaat maanaam fukki fan yi ci digg bi Jibril feeñuwaat ko daal koy waxaat loolu. Ci fukki fan yi mujj yi nag ci la ko wan bis bi ban la. Moo tax mu waxoon ne iltamisuha fil asri al awaaxiri min ramadan. Waaye nag mu génn ngir bëgg ko wax far am lu ko fàbbi, xëy na noonu la ko Yàlla bëggee. Moo tax mu waxoon ne xarajtu li uxbirakum bi laylatil qadr fatalaaxaa fulaanun wa fulaan fa rufiat wa asa yakuna xayran lakum faltamisuha fi taasiati wa saabiati wal xaamisa. Ahadis yu bari moo ci rot, waaye ala kulli xaal nee na génnoon naa ngir wax leen ko, booba xam naa ko, xam naa ban guddi la, waaye am ñaar ñu doon coowoo, ñaar ñu doon jotee, moo xam xuloo la wala xeex, loolee nag ci laa ko fàttee far. Waaye nag nee na Yàlla moo ko nare noonu, ci noonu la gëne ci yéen. Waaye daal bu ngeen ko dee wër na ngeen ko wër ci maanaam bis yu tool yi, te mooy la ko dale ci 21 jëm kaw. Ban ngëneel la am? Mooy ne Abi Hurayra radiyallahu anhu nett na ci xadis bu wér boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne taxaw nga ko guddi googu naafila ko, sa bàkkaar yi nga amoon te mu jiitu woon yépp jéggal nañ la ko. Man qaama laylatal qadr imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ba tey it xadis bi ñu waxoon ci ginnaaw te Aïsa waxoon ko, wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki fan yu mujj yi da ci farlu farlu boo xam ne du ko def ci fan yi ko jiitu woon. Loolu day wane ngëneel loo xam ne bis boobu am na ko. Waaye ngëneel li bokk na ci bi ci gën a fës te jiitu ci mooy maanaam daa bokk ci bis yoo xam ne bis yi nangu ñaan la. Boo demee ci Masaalikul Jinaan fi Sëriñ Tuubaa di leeral waxtu yi nga xam ne képp kuy ñaan boo ko dàkkee suñu borom nangu sa ñaan, ci la bokk. Awqaatuha inda jamihi al arafa kul ramadanu summa yawmu arafa wa laylatul qadri wa yawmul jumaa laylatuha saatuha al muwassaa. Ala kulli haal laylatul qadri kon bisub nangu ñaan la boo xam ne moonam lu wér la. Kon loolu ci nga la bokk. Waaye ban xikma la suñu maanaam mal xikmatu fi ixfaiha, maanaam nëbbu ko suñu borom nëbbu am na njariñ bu ki nekk, ndax tey bu fekkante ne xam nañ feeñ na suubaa, ndax maanaam doomu aadama moom day mel ne kon bis boobu rek kenn lañu yem, duñ farlu ñu ci des. Moo tax suñu borom nëbbu ko ngir bëgg ñu maanaam farlu gën a fonk bis yu bari bari, jaamu Yàlla gi bari. Loolu mooy li nga xam ne moo tax ngir soññ nit ñi ñu farlu xër ci lu baax, bañ koo yemale ci benn bis kese. Moo tax mboolem xeeti ngëneel yu baax yi sax wala mbir yu màgg yi suñu borom da koo nëbbu, yëmu ci Laylatul Qadr kese. Boo xoolee ni ñu tuddee salaatul wusta, xaafizu ala salawaati wa salaatul wusta, loolu ci nëbbu la bokk. Naka noonu li ñu tuddee saatul jumaa, te mooy waxtu aljuma, am waxtu woo xam ne waxtu bu yéeme la woo xam ne bu màgg la, waaye tamit wax yi bari na ban waxtu la, waaye suñu borom da koo nëbbu. Naka noonu li ñu tuddee ismullahi al azam ak Laylatul Qadr. Moo tax am na benn waykat bu ko tënk ci benn bayit wax ne wa uxfiyatil wusta ka saati jumaatin kaza azamul asmaai ma laylatul qadri. Kon yooyu bokk na ci ñi nga xam ne dañ ko nëbb. Kon loolu mooy guddi gi ci asrul awaaxir la bokk. Lu ma ta bàyyi xel la ci farlu ci bu baax a baax. Bi gi toppaat ci yi nga xam ne maanaam fukki fan yi daf koo làmba mooy lu ñu tuddee al i'tikaaf. I'tikaaf maanaam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy mën a royee. Loolu nag atteem mën na jàpp ne luñ sopp la, sopp gu wér. Am na ñu wax ne sunna la, waaye li gën a siiw ci mazhab bi mooy dañ koo sopp. Min nawaafilil xayr al muraghabi fiha moom la ñuy wax. Lu baax la loo xam ne luñ xemmem loola, luñ sopp la loo xam ne ku ko mën a def nga def ko, lu baax la. Lan mooy i'tikaaf? Dañuy dem ci benn borom xam-xam bu ko taarif xamle ko ci xamle bu gudd, wax ne daal mooy luzumul muslimi al mumayyiz al masjid li zikri wasalaati wa qiraati al quran saiman kaffan an al jimaa wa muqaddamaati yawman fama fawqa. Dafa wax ne mooy ab jullit boo xam ne xàmmee na, bu ñu ab jullit rek ab yéefar du ci bokkati, bu ñu ko xàmmee tamit ko xàmmewul bokkati. Jullit bu xàmmee takkook jàkka, ba te bu ñu takkook jàkka kon day mel ne kër moom du mën a nekk, kon ku tëju ci këram rek loo tudd i'tikaaf. Te boo takkook jàkka ji tamit ne fa tudd Yàlla nga fay def ak julli ak jàng alquran karim, kon leneen loo fa defaat tudd i'tikaaf. Te it da ngay woor, boo wóorut ci tudd i'tikaaf, il faut ba cëgg nga woor ko. Lépp lu aju ci wàllu li ñu tuddee jimaa mooy jaxasoo jigéen tamit da nga koy bàyyi, soo ko defee tudd di i'tikaaf. Te it dana mat ab bis jëm kaw. Kon i'tikaaf du teggi ne tey boo defoon loolu lépp dem def ko ñaari waxtu génnaat tudd i'tikaaf, il faut mat bis jëm kaw, noonu lañ ko taarifu. Lu am solo la nag, ndax dañuy wax ne maanaam jaam Yàlla goo xam ne daf ku koy def day mel na ngeen nuru nuru lu malaaka yi, ndax li nga nuru malaaka yi mooy maanaam istighraqul awqaat fil ibadat, Mooy waxtu yëpp nga jël ko rek ci jaam Yàlla kese. Xam nga boo i'tikaaf tey day mel ne bu julli jotee nga dem julli rek, léeg-léeg nga jàng, waaye du teegin waxtu yëpp da ngay jaam Yàlla. Ba jëlee i'tikaaf nag moom waxtu yëpp ci jaam Yàlla ngay nekk. Ca malaaka yi ñoom noonu la ñuy def, yusabbihuuna al-layla wan nahaar laa yafturuun, ñoom duñ bàyyi mukk jaam Yàlla. Waaye tamit da nga nuru malaaka yi ci xabsu nafs ani shahawaat, te mooy maanaam lu aju ci wàllu bànneex day mel da nga koy muñ, te malaaka yi tamit noonu lañ mel, ñoom la ya'suuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun. Kon jaam Yàlla bu am solo la, lu mat a bàyyi xel la tamit. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da caa saxoon, moom da ko saxoon, nga xam ne fukki fan mujj yi fu mu mas a ñëwee da koy def. Abdullah Ibn Umar noonu la ko nettalee. Ki itikaaf lan la war a def? Mooy ku nañ ko waxe woon, julli nga fay def, lu aju ci wàllu julli ak tudd Yàlla, jàng alquran al karim yu mel noonu. Waaye nag am na lu ko yàq tamit lu mat a bàyyi xel, mooy boo génnee mu yàqu. Bu fekkee li la tax génn nekkul farata lool, fekkee nit ki daa soxla fu wéet fa nag mën naa dem, wala mu loo xam ne mënta ñàkk, lu mel lu mu war a jënd, loo xam ne lu muy dunde la, xeet yi mel noonu. Waaye daal boo génnee ci durul xaajo day yàqu. Soo ñàkkee woor tamit, wala nga dog, wala nga def lu yàqu sa koor mu yàqu. Moo tax Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu al-ashra al awaxira min ramadan. Te loolu suñ borom moo ñu wax ñu roy ko, maanaam wa ma ataakum rasulu faxuzu wa ma nahaakum anhu fantahu. Xadis boobu ma wax léegi muttafaqun alayhi la, ñu xadis bu wér. Kon loolu bokk na ci li am ci fukki fan yu mujj yi ñu jëm insha Allah taala. Bi gi toppaat bokk na ci mooy li ñu tuddee sadaqatul fitr, te mooy li ñuy wax muurum koor ci olof, li ñu war a joxe. Mu nekk loo xam ne tamit maanaam boo demee ci Muwatta Abdullah ibn Umar, imam Malik moo ko nettali, wax ne Ibn Umar nee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal na sadaqatul fitr, farataal na ko maanaam comme farata ak sunna fii ramadan ala al muslimin. Kon ci jullit ñëpp la ko farataal, mu nekk lu ñu war a joxe. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la te farataal. Ci fàttali nag moom loolu ñu ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay bi mu ñëwee Madina ba am ñaari at. Ca at moom it ne ko noon xaj tamit ci at moom la ñëw, asaka tamit noonu. Ki ko bëgg a joxe tamit nan la koy joxe? Mooy ñu ne dañuy xool li ëpp ci la waa dëkk ba di dunde rek, la fa ëpp wala la koy jël joxe ko fa. Ni muy toll mooy 2 kilo wala 2 kilo yu tegu tuuti, li ñu te arbaatu amdaad bi muddihi alayhi salaatu wasalaam. Ñi ngi koy jox mooy islam dafa wax ne xoolal koo xam ne as gor la te doon koo xam ne aajo woon na ko, li ñu tuddee faqiir, te doon ab jullit. Bu ñuy as gor, ku as gor du ci bokk. Bu ñuy faqiir tamit képp koo xam ne borom alal la du waroo koo jox. Bu ñuy Muslim tamit ab yéefar doo ko jox. Aw ñam tamit lay doon lañ wax. Kon dëgguñut maanaam joxe ko ci weccet wala xaalis, fekkee mën ngaa joxe ñam moom dañuy wax ne moo gën. Soo demee ba mënta nekk nag lor la moo mën koo joxe ci xaalis, waaye ñam moo gën, ndax dañ ne ñi wax loolu dañuy wax ne da Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fa ba jóge fi aw ñam la ko daan def, mooy lu ñu lekk daal. Bu ñu ñam mooy lu ñu lekk. Saxaaba yi tamit noonu. Kon li gën a nekk sunna mooy mu nekk aw ñam, waaye nag bu demee ba lor nekk nag mën ngaa joxe maanaam mu nekk xaalis, loolu dana maa nekk bu baax a baax. Waxtu woo ko war a joxe am na ñaari waxtu. Am na waxtu woo xam ne waxtu jawaaz la dañ ko tuddee, am waxtu ada in fadil, mooy am na waxtu woo xam ne moom ci la gëne, ci julli bu nekk nag la gën nga war a tànn. Am waxtu woo xam ne moom daa dagan rek baax na. Waxtu yu mu gënee mooy maanaam bu ñëwee suba la kore gi ci guddi gi, da ko dalee ci guddi gi wala ci fajar gi ba keroog ñuy julli, waxtu mooy waxtu yu gën ñu joxe ko ci. Lu tax mooy ngir li yéen saa sallam waxoon ne maanaam xadis boobu nga xam ne xadis bu siiw la, aghnuhum an su'al fi hadha al yawm, mooy fexe dane woon fexe leen ba ñi ñàkk bis bi moom buñ laaj dara, buñ yelwaan, maanaam bis bi bu jotee bu kenn laaj dara. Kon li gën mooy kon joxe ko ci bis booba nga xam ne ñi ñàkk ñëpp danañ am lu ñu am, danañ am lu ñu dundee. Waxtu yi mu dagan na nga xam ne baax na nag mooy dagan na balaa bi bis bee ñëw, bu desee 2 fan wala 3 fan wala benn fan nga joxe ko, loolu te mën na nekk bu baax, ndax saxaaba yi daanañ ko def, comme ne Abdullah ibn Omar gis nañ ci moom daana def lu mel noonu. Moo tax Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu nekk na ci ab xadis boo xam ne mooy saxal loolu, daa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal na sadaqatul fitr, mu nekk loo xam ne day laabal ki woor ci lu ñu tudde al-laghwu wa rafas. Am na benn xadis bu ci rot boo xam ne de maanaam daa wax ne koor maanaam nit ki li fekk joxe ko sadaqatul fitr dañ koo aj, boo ko joxee ñu doo ko yëkkati. Kon loolu day dëggal lii farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatul fitr tuhratan lis-saa'imi min al-laghwi wa rafas. Waaye tamit nekk wërsëg, nekk njariñ ci miskin yi. Daan ne képp koo xam ne joxe nga ko njëkk ngay julli, xamal ne mooy zakatul fitr dëgg-dëgg boo xam ne danañ ko nangu. Képp koo xam ne nag bàyyi nga bañ julli ba noppi tuddatu ko, li mu tudd mooy sadaqa lay nekk. Moo tax ma ne wa man addaha ba'da salaa fa hiya sadaqatu min as-sadaqat. Suba day dugg ci li ñu waxoon. Kon mooy waxtu yi nga xam ne joxe gi gën moom day mel weesu na, ndax day mel ne Bu dee da nga dëkk ku ñàkk moom, bu yelwaane yelwaane na ba noppi nga doog ko jox. Ci li gën mooy jox ko ko balay xalaatu dem di wuti li mu am. Bi gi toppaat mooy naka la ñuy dundalee bis yooyu. Ginnaaw bu ñu waxee yenn, waxoon nañu yenn ci yi am, yi bis yi am rek la ñuy tudd, bari na yoo xam ne Yàlla da koo jagleel, waaye tudd nañ ci Laylatul xadr, tudd nañ ci al-i'tikaaf, tudd nañ ci maanaam zakatul fitr. Waaye nag bis yooyu bépp jullit naka la ko war a dundale insha Allah taala moom lañ ñëw. Ku na xam ne waxoon naa ci ginnaaw ne xadisu Aïsa radiyallahu anha boobu mu waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fukk yi masaan dugg si, waxoon na ne ahyal layla la waxoon, mooy guddi yi moom da koy daa tàmbali di ko dundal, dootu ko tëddati. Guddi yi naka lañ koy dundale ak bëccëg yi, loolu la jaadu bépp jullit mu fàttali ko bu baax, bépp jullit mu xam ko. Bokk na ci yi ci gën a fes ci yi ñu koy dundale, dama ciy tudd yenn rek, xëy na yenn yi maanaam nit ki dana ko mën a jàllale. Maanaam mooy ba ci njëkk mooy as-salaa, mooy li ñuy wax julli. Ndax julli borom xam-xam yépp dañ koy faral di melele naan mooy azamul ibadat, ca loolu ci julli kese lañ ko wax, mooy jaam Yàlla bi gën a màgg, ndax daa boole tudd Yàlla, boole jàngal Alxuraan, boole toroxlu ngir sa borom. Kon lu mat a bàyyi xel la muy julli googu. Julli gi nag bu ñu ko waxee farata bi ci la bokk, ak naafila gi te mooy xiyaamu ramadan li ñu tuddee taraawih, waaye tamit ak li ñuy wax tahajjud te mooy naafila guddi boo xam ne maanaam day wéy ba fajar. Julli nag dafa am dayo bu mag ci lislaam, loolu xam nañ ko. Ngir fàttali maanaam yéen bi saa sallam waxoon na ne diggante nit ki ak mu nekk ko yéefar mooy julli kese, su bàyyee julli rek xamal ne nekkatu ci lislaam. Beneen xadis bu doy waar mu ne nit ki bu fi jógee yowmal xiyaam li ñu njëkk a xisaab ci moom mooy julli. Awwalu ma yuxaasabu alayhi al Abdu yowmal xiyaamati as-salaa. Su xasee baax rek lay ñëw lépp baax, waaye bu baaxut lay ñëw du baax. Julli googu nag am nay teggin yoo xam ne ci lañ ko war a jaaree bu ko ñëkki dee def. Ba ca njëkk mooy nit ki julli na bàyyi xel li ñu tuddee as-sakinatu wal xusuu, te may war na ànd ak dal, war na ànd ak ragal Yàlla, te loolu mooy li suñu borom moo tax sax mu farataal julli. Te daa wax ne ñi texe ci julli mooy ñi nga xam ne bu ñu julli dañuy ànd ak ragal seen borom. Qad aflaha al mu'minuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun. Daal tëkku sax ñi nga xam ne dañuy julli waaye julli gi daanaka du am ci ñoom benn jeexit, maanaam duñ faale ragal Yàlla gi, duñ ànd ak yëg seen borom. Moo tax mu wax fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahun. Te julli googu moo wax mooy julli gu ànd ak dal ak ragal Yàlla, mooy julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la doon jullee, noonu tamit ci la yare woon saxaaba yépp ak mboolem koo xam ne gis nga ko. Loolu li koy tegte la mooy Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu, benn bis mas nay julli ci wetu Kaaba gi. Julli gi dal gum dal ak ragal gum àndal tax na ba gis nañ ay picc di dal ci kaw ginnaaw gi ak di naaw ka wàcc. Mu mel ne ñi ko doon xool day mel ne maanaam ak garab rek ci la picc yi dal. Yaakaar naa loolu ak dal moo ko waral ak toroxlu gum àndal ne ko loolu du mën a nekk. Loolu lu xewoon, loolu nekk lu wér. Lu mat a bàyyi xel tam mooy maanaam dundal ko guddi ci li ma waxoon mooy tahajjud, ndax suñu borom waxoon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa yab'asaka rabbuka maqaama mahmuda. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, ndax dëkk islam yu bare bare ñu ngi koy def. Yaakaar naa fu mel ne Makkatal Mukarrama ak al Madina Munawwara, bu guddi yi desee rek maanaam fukki fan da ngay seetlu ni ñu koy dundalee ci guddi yi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bi gi toppaat ñaareel bi, wax naa julli bokk na ci li ñu koy dundalee ci fukki fan yi. Bi gi toppaat mooy ñaan. Kon waxtu yi ñaan la, ci la Laylatul xadr nekk, ci la guddi yu tedd nekk. Te ñaan mooy lan? Ñaan mooy nit ki feeñal na yow ko aajo woo sa borom nga, izhaaru faqrin wa xaaja. Moo tax suñu borom fonk ko baax, ndax suñu borom dafa yëg boppam. Wala huwal kibriyaa'u fi samawati wal ard. Maanaam ak rëyam da koo fonk ba day tax ba maanaam day bëgg waxtu mu nekk nit ki war ko ne ko man moom yow rek laa am, yow rek laay ñaan. Loolu ko bëgg. Moo tax ñi nga xam ne sax duñ ko def, dañ ko rëy def, suñu borom sawara la leen dugal. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daxirin. Kon ñaan lu am solo la. Moo tax egg na ci sax yéen saa sallam wax ne Yàlla boo ko ñaanul sax dalay mere. Am na ci xadis man lam yasalillah yaxdab alay. Moo tax benn waykat wax ne allahu yaxdabu in tarakta su'alahu wa tarabna aadama xiina yusalu yaxdabu. Yàlla moom boo ko bañee ñaan day mer, ndax ñaan ko ak jaamu Yàlla, te boo ko ñaanu day mel ne jaamu woo ko. Doomu aadama kese nag mooy koo xam ne boo ko dee ñaan moom rek mu daal di gis mu mer moom. Ñaan am nay teggin yoo xam ne képp ku bëgg suñu borom nangu sa ñaan ci nga koy jaare. Ba ca jiitu mooy nga bàyyi xel waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yi wuyu ñaan. Waxtu yëpp sax suñu borom moom waxtu yëpp mi ngi fi, waaye am na waxtu yi mu tànn, ndax suñu borom waxtu bu nekk day tànn, day tànn ay bis, di tànn ay waxtu, di tànn ay nit, di tànn ay barab.
Lu mel ne waxtu njël, waxtu njël, ndax moo waxoon ne wa bil ashaari hum yastaghfirun. Kon tudd gi mu tudd foofu njël day mel ne kon xam naa waxtu mu fonk la, ndax mi ngi tàgg foofu bu baax ñi nga xam ne dañ koy def. Innal muttaqina fi jannati wa uyun, ñëw ba ci kanam wax loolu. Ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne waxtu woowu sax bu jotee suñu borom day wàccal boppam ba ci asamaanu àdduna si. Ban waxtu la? Mooy bu asulusu layl al axir, mooy guddi boo ko xaaj ñetti xaaj, xaaj bu mujj bi mooy waxtu njël daal ci gàttal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom day wàcc, bu defee di wax na ne ana kuy ñaan ma wuyu ko, ana kuy laaj ma jox ko, ana kuy muslu ma musal. Kon waxtu ñaan wu am solo la. Moo tax ñu borom xam-xam wax ne sax Yaqub alayhi salaam keroog bi nga xamee ne mi ngi wax doomam yi naan leen sawfa astaghfiru lakum rabbi, sawfa googu mu jëfandikoo, borom xam-xam yi nee nañ waxtu woowu moo taxoon muy wax, daa bëggoon bu fa jógee bu njël jotee mu dem ñaanal leen seen borom pour mu jéggal leen. Kon waxtu bàyyi xel waxtu ñaan yi baax na ci. Bi ki toppaat mooy nit ki balaa ñaan na tuub, na jégalu boromam. Lu am solo la, ndax fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Kon nit ki day jégalu Yàlla, te jégalu Yàlla mooy bu fekkee daa am tooñ bu mu defoon te mu delloo ko. Fekkee nit ki dafa jël yi fi jàmbur, waaye yéen doo jël yi fi jàmbur ba nag bu guddee nga ñaan tamit Yàlla moom du ko wuyu. Il faut kon nit ki maanaam raddul mazalim ci la bokk, mooy fexe ba delloo tooñ yépp. Naka noonu tamit fexe ba lépp looy lekk mu lew, looy naan mu lew, looy sol tamit nekk loo xam ne lu lew lay doon. Loolu tamit bokk na ci teggin yi nga xam ne ku ko jaarewul du mën a nekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nit ki dana nekk di ñaan di sonn lool te fekk Yàlla du ko may la muy ñaan, ndax la ko waral mooy daa am lu gàllankoor ñaan ga, mooy am na lu muy lekk lu lewut, wala muy sol lu lewut, wala muy naan loo xam ne nekk lu lew. Moo tax inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Yàlla moom dafa nekk ku sell, dafa nekk ku laab, dafa nekk lu teey. Moo tax lu baax rek lay nangu, lu nangu loo xam ne baaxut. Bi ki topp ci teggin yi mooy boo ñaanee ba noppi bay ba nga dogu jàpp ne Yàlla may na la ko, bay ba nga dogu jàpp ne Yàlla may na la ko. Ngir lan? Mooy ngir dëgërlu ci suñu borom ne maanaam Yàlla moom du dige dara di ko bàyyi. Doomu aadama kay mooy dige dara du ko def, waaye Yàlla lépp lu mu dige, inna Allaha la yuxliful mi'ad. Te Yàlla moo waxoon ne ujibu da'wata daa'i iza da'an, man képp koo xam ne ñaan na ma dinaa ko wuyu ak ñaanam. Bi ngi toppaat ci yi nga xam ne dañ ko war a dundale bis yi, waxoon naa julli, wax ñaan, mooy as-sadaqa wal infaq, mooy joxe. Joxe lu am solo la, waaye rawatina weeru koor, rawatina fan yi nga xam ne ci lañ jëm. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat Aïsa nett la woon ne wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan, li muy tabe tabe ne bu weeru koor ñëwee moom ci lay yokk lam daan def. Kon joxe lu am maanaa la ci jamono bu nekk, waaye rawatina incha allah ci weeru koor, rawatina ci fan yu mujj yi nga xam ne suñu borom da ciy ful mboolem xeeti jaamu Yàlla yi. Ca joxe ku ko def da ngaa lebal suñu borom, te suñu borom nee na in tuqridullaha qardan xasanan yudaa'ifu lakum wa yaghfir lakum. Yàlla boo ko lebalee moom bu dee benn da koy ful, day dem ba 10, day dem ba 700. Te loolu Yàlla rek mooy fay noonu. Ba noppi tekki daal lay jéggal lépp loo defoon ci bàkkaar. Moo tax maanaam nit ki tàmmal sa bopp joxe, wattandiku nay dafa nekk lu am solo, ndax day tax ba nga dugg ci ñaanu malaaka yooyu nga xam ne si yéen sallam waxoon na ne bis bi Yàlla sàkk rek neen am na ñaari malaaka yu wàcc yoo xam ne kenn ki moom day wax naan yow suñu borom képp ko am alal di ko joxe rek Yàlla na nga ko jox lu ko wutu. Keneen ki moom li muy ñaan mooy yow suñu borom képp koo xam ne lu mu am da koy téye du joxe dara, Yàlla na nga sànk alalam. Kon dugg ci ñaanu malaaka yooyu rek jaral na nit ki maanaam tàmmal boppam di joxe. Suñu borom waxal ci boppam lu doy waar mu inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Neen ñi nga xam ne dañuy jàng alquranul karim, loolu am solo la, di jàng alquranul karim daa kee teg te bu julli jotee ñu julli, tekke nag te li ma leen jox wërsëgal leen ko, maanaam ñu di ci nangoo joxe. Léegi nag nga gis léeg-léeg gis ko ñu bari ki nit ñi dañ nangoo jàng alquranul karim, bu julli jotee ñu julli, waaye ñaare joxe day mel ne nanguñ koo tàmm. Te day mel ne suñu borom joxe da ko boole ci ñett yooyu: yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnahum. Ndax mimma razaqnahum la jëfandikoo, mooy alal yow daanaka moomoo ko, Yàlla moo la ko jox. Wa atoohu mimma lillahi allazi ataakum wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. Kon demee ne moomoo ko, Yàlla la ko dénk rek, jox la ndigal nag maanaam nga joxe ci. Joxe googu nag am na teggin, képp ku joxe nga jaare ko ci yoo xam ne moo tax suñu borom nangu. Bi ci jiitu mooy li ngay joxe na doon loo xam ne lu baax la, joxe lu baax. An takuna sadaqatu min kasbin tayyib. Kon kuy joxe na xool lam am la ca gën mu joxe ko, ndax mu am li ñuy tuddee al bir. Ndax suñu borom ne woon na bala maa jàppe li ngeen def mu nekk luñ nangu mooy day doon loo xam ne Li ngay joxe bëgg nga ko, nga joxe ko ngir man. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Boo ko deful rek, lu mel ne lu bari ci nit ñi, maanaam bala ngaa joxe dara, bu dee ay yére moom da nga koy sol ba mu ràpp rek nga doog ko joxe. Bu dee aw ñam la, da ngay lekk ba nga xam ne sànni moo ci des nga doog ko joxe. Loolu jàppal ne li ngay joxe joxu ko kooku de, maanaam Yàlla ngay joxe, ndax Yàlla in tuqridullah la jëfandikoo. Bu fekkee da ngeen lebal Yàlla, kon joxu ko nit ki. Te Yàlla boo koy jox, jox ko lu ñaaw, loolu ñaawi teggin la. Te loolu suñu borom ŋàññi na ña ko defoon, ndax wa yaj'aluuna lillahi ma yakrahun, ñi nga xam ne lañ bañ dañ koy féetale Yàlla, suñu borom da leen a maanaam dig mbugal mu méttee métti. Kon lu mat a bàyyi xel la tamit, mu doon lu baax. La nga toppaat mooy li ngay joxe, boo ko joxee ba noppi tamit, li ñuy wax alman wal aza bu nga ko yàq. Alman mooy lan? Borom xam-xam dañuy wax ne mooy di ko waxaat. Jox ñi dara ba noppi ëllëg nga dajeek moom ci mbooloo naan ko ndax la ma la joxoon jot nga ci, wala ndax gis nga nangam, ngir bëgg nit ñi dégg ko, wala nga di ko waxaat rek. Loolu muy alman. Loolu bokk na ci li nga xam ne day yàq la li nga joxewoon. Bu dee tuyaaba la, tuyaaba ci suñu borom du ko nangooti, ndax laa tubtilu sadaqaatikum bil manni la wax. Bi ki toppaat mooy al aza. Al aza mooy maanaam nit ki nga jox ko dara ba noppi di ko yedd. Lu mel ne maanaam xëy na sàkku na ci yow ndimbal, nga jox ko ba noppi naan ko nag da nga war a dem liggéey masalan, wala da ngaa war a def nangam, di ko yedd, mooy al aza. Loolu tamit day yàq joxe. Mooy jox ko ngir jëmmi suñu borom rek, daal di bàyyi Yàlla mu nangu ko. Bi ki topp ci teggi ni mooy bi ci gën a am solo, mooy al ixlaas wal ixfa. Mooy li ngay joxe na nga ko sellal ngir jëmmi Yàlla, na Yàlla rek tax, waaye tamit nga nëbb ko ba mbindeef yi duñ ko xam. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax mooy tax ngistal du ci am. Ndax suñu borom moo wax ne wa in tuxfuha wa tuutuha al fuqara fa huwa xayrun lakum. Boo ko nëbbee daal nga xam ne kenn gisu ko, nga xool ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo. Loolu nag nit ñi moom manqué nañ ko, duñ nëbbu ca itam duñ jox ko aajowoo. Wa in tuxfuha wa tuutuha al fuqara fa huwa xayrun lakum. Moo tax sa rod na ci benn xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax yowmal xiyaam am na juróom-ñaar ñoo xam ne ñoom képp ñoom la Yàllay keral wala ñoo am ker. Bokk na ci waajoo xam ne joxe na dara ngir Yàlla, nëbb ko ba nga xam ne loxoom ndeyjoor bi ko joxe sax càmmoñ bi du ko yëg. Noonu la ko jëfandikoo. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xata la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ci lu am solo ci maanaam li nga war a, ni nga war a def, li nga def ngir Yàlla nga nëbb ko. Mu wax ne lépp loo joxe na nga xër ci nëbb ko. Koo koy nëbb mooy mbindeef yi, ndax nit ñi kat lu ñu xas ba xam rek njariñ la dootu bare. Waxris ala alkitmaani wal ixfaai an il wara tumdax lada al jasaai fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru nafcuhu gadan is yujtala. Maanaam nit ñi lu ñu xas ba xam te fes moom nee na njariñ la du bari. Mën naa bari tey sax de, ndax mën nañoo nekk di ko wax di tàgg, waaye nag ëllëg la wax, ëllëg bi nga xam ne moo am solo, njariñ la du bari. Kon bokkoon na ci yi war a dundee muy joxe. Bi ki toppaat mooy jàng alquranul karim. Lu mat a bàyyi xel tamit la ci weeru koor yi, di weeru alquranul karim, rawatina fan yi ci mujj nga xam ne mooy fan yi muy tàggoo. Ndax weeru koor mooy jamono yi alquranul karim. Moom ku seetlu weeru koor da nga gis ne maanaam alquran da ciy dundaat, ndax ci la wàcc. Moo tax te suñu borom waxoon na ci àqi alquranul karim ne ci lay jubale képp koo xam ne topp nga ma, ci lay génnee nit ñi ci lëndëm jëme leen ci leer, ci laa leen jubale jëme leen ci as-siraatal mustaqim. Yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhum min az-zulumaati ila an-nuuri bi izni rabbi. Loolu tamit lu am solo la, muy alquranul karim di ko jàng. Alquran nag képp koy jàng am na teggin yoo ko war a jàng, ndax nit ki dana ko jàng ba noppi Yàlla du ko nangu. Teggin yi ba ca jiitu mooy at-tahaara, mooy boo koy jàng na nga laab jàpp. Du caagi ne da ngay dem rek jukki sab jukki, wala nga dem rek jekki-jekki jëlu kaamil di jàng, waaye la yamassuhu illa al-mutahharun la suñu borom wax. Nit ki bala koo laal na bala koo laal, waxuñu sa jàng waaye laal rek lañu wax, bala nga koo laal na nga jàpp. Dañoo jëlale kon jàng. Li ki toppaat mooy azina. Alxuraan ku koy jàng daa war a yor melo bu baax, ndax ginnaaw malaaka yi dañuy wàcc di ko diglu, ak ñi nga xam ne dañoo gëm ci jinne yi. Kon war ngaa sol yére yu baax, ndax yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjid. Sol lu baax boo koy jàng ngir malaaka yi ak ngir sa borom mi nga xam ne mi ngi jàkkaarloo yow. Boo koy jàng itam bokk na ci teggi ni nga jëfandikoo a'uuzu billahi min shaytaani rajim, tàmbale ko fekk bismillahi rahmaani rahim, ndax fa iza qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min ashaytaani rajim. Soo naree jàng alquran bëgg ko, na nga tàmbali li ñuy tuddee alxasbala. Ba tey bokk na ci tamit alquran di ko jàng, am mbooloo dajaloo di ko jàng, loolu tamit lu am solo la, ndax xadis bi ci rot yi saa sallam wax ne aw nit wu dajaloo ci ab barab, moo xam ci néegi Yàlla yi la wala fenn, di jàng alquranul karim, suñu borom dafay wàcc malaaka yi, yërmaane wër leen ak dal dikkal leen. Loolu tamit lu am solo la. Bi ci topp mooy settantal ko tamit, alxuraan di ko jàng di ko settantal, Lu am solo la, ndax day mel ne ku ko defut day mel ne tuyaaba ji day wàññi ko, comme ni ko sëñ bi leerale ci téere bu tedd boobu. Bokk na ci tamit ba tey ginnaaw alxuraanul karim mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla alxuraan daanaka mën nañu wax ne alxuraan mën na ko yóbbaale, waaye ba tey tudd Yàlla it mën naa beru tudd suñu borom. Lu mat a bàyyi xel la tamit dundali ko bis yi ak guddi yi, ndax suñu borom da cee soññee soññe yoo xam ne dafa bari ci alxuraanul karim. Yaa ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasira. Kon loolu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen la wax, kon képp koo xam ne gëm nga kon ci nga bokk, dugg nga ci. Wa sabbihuhu bukratan wa asila, suba ngoon da leen ko def, da leen tudd seen borom di ko sàbbal. Waxaat fa ne ne wa zakirina Allaha kathira wa zakirat a'adda allahu lahum maghfira. Waxaat fa ne ne wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kon li ci rot bari na bari goo xam ne mën si ko lim. Moo tax Abdullah ibn Abbas wax ne Yàlla musta farataal, ndax moom day kilifa, day jàmbaar lool ci alxuraan karim, ndax yéen saa sallam moo ko ñaanaloon allahumma faqihu fi diin wa allimhu ta'wil, ba mujj nekk xibrul umma lañ ko doon wooye. Yàlla jox ko dégg bu baax a baax. Mu wax ne Yàlla amul jenn jaam Yàlla gom farataal ndare ne jaam Yàlla ga da koy jox ab daytal, maanaam mu am fu mu yem mu jox ci ngànt ba mu des tudd Yàlla. Nee na tudd kese mooy loo xam ne Yàlla yemaliwu ko fenn. Zikran kasiran la wax, waxut na nekk 100, waxut na nekk ñaari nangam, zikran kasiran. Te joxewu ci ngànt, ne joxewu ci ngànt. Wazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Nekk doon da nga tëdd sax du la wàcc, boo taxawee du la wàcc, waxtu wu nekk mën nga ko def. Loolu tamit day wañe ne lu am solo la. Moo tax xadis boo xam ne Abu Darda moo ko nettali, wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne benn bis mu ne xanaa du ma leen xibaar ci jëf joo xam ne moo gën ci lu ngeen di def, gën a sell ca suñu borom, te moo gën ci yéen joxe alal ak xaalis, joxe moo xam wurus wala muy xaalis, moo gën ci yéen jihaad. Ñu ne ko axakay, mu daan ne mooy tudd Yàlla, wala zikrullah. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ci loo xam ne ci tënk rek daa wax ne mooy li gën. Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Lépp lu nit ki di bari, ki nga xam ne Yàllaa ko ñor, lépp lu muy bari saxal tudd Yàlla mooy li gën, ndax suñu borom moo wax ne wala zikrullahi akbar. Waaye nag doomu aadama moom daanaka daa bindoo sàggan, naka jekk day mel ne lu baax day bari, waaye day mel ne maanaam du am xiru màng ko gaaw def ko. Day mel ne sax jinne yi ñoo gën a farlu ci lu baax. Te loolu am na benn xissa bu ci rot boo xam ne Jaabir ibn Abdullah al Ansari moo ko nettalee ne benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génn ci saxaaba yi jàng ci ñoom suuratu Rahman, ar-Rahman min awwaliha ila axiriha. Waaye nee ne ba mu noppee dañ ne patt rek, kenn waxul dara, dañoo noppi. Bi ñee cell nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne leen moo ne ah saar wi de démb rek ci guddi jàng naa ko ci jinne yi, waaye ñoom de ñoo leen ëpp pëstéef ci waxin daal, noonu la ko waxee. Fa kaanu ahsana mardudan minkum, ndax ñoom doon nañ def saa yi mu waxee fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazibaan, dañuy wax laa bi shay'in min ni'amika rabbana nukazib. Jinne yi su ma waxee fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazibaan, ñu daal ci teg sàbbal Yàlla googu ci yéen jàng naa ko mu egg ci defu leen dara. Moo tax benn xakim, benn waykat wax ne at-tayru sabbaxahu wal waxshu majjadahu wal mawju kabbarahu wal xuutu naajaahu wan namlu taxta suxuuri summi xaddasahu wan naxlu yahtifu xamdan fi xalaayaahu wannaasu yasuunahu jahran fa yasturuhum wal abdu yansa wa rabbi laysa yansaahu. Maanaam daa lim rabi àll yépp ne dañuy sàbbal seen borom, picc yi ba ci njaay àll yi ba ci jën yi ba ci xorondoom yi sax ci seen dooj yi dañuy sàbbal seen borom, ba ci yamb yi sax dañuy sàbbal Yàlla. Waaye ñeen doomu aadama moom moo koy mooy, teewul sax Yàlla mi ngi leen di suturaal. Kon Yàlla nañ suñu borom suturaal bu baax a baax. Fi ñu mujj mooy indi ay misaal, ay roykaay yoo xam ne ci wàllu def dara ngir suñu borom ak ci wàllu tabe gi ñu mujjoon wax, te mooy joxe ngir jëmi Yàlla, rawatina ci guddi yu tedd yi nga xam ne suñu borom da ciy ful lu baax. Ndax jaam Yàlla moom julli la ak ñaan ak joxe ngir jëmi seen borom, muy as-sadaqa. Ndax li tax mooy yéen bi saa li ci Aysa nettali woon te waxoon nañ ko léegi ci ginnaaw, mooy lu baax da koo bëgg lool, waaye rawatina bu weeru koor ñëwee ci lay gën a tabee, lépp lu am da koy gën a joxe ko. Waaye nag joxe kooku dañ ko war a teg ci ay royukaay, teg ko ci ay teggin. Moo tax am nay misaal yoo xam ne maanaam danañ ko indi. Ba ci njëkk mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam, kaana ajwada bir riix, kaana ajwada bil xayri min ar-riix al mursala, noonu la ko Aysa nettalee radiyallahu anha. Kon nañ ko roy bu baax ci loolu, fexe ba bañ a denc dara ngir Yàlla dencal ñu ko boo liggéey. Bi ki toppaat mooy ku ñuy wax Talha ibn Ubaydillah. Te yi ki toppaat yépp su ma ko waxee rek wax naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yonent bi moo leen yar, kon lépp luñ def meññitum ab yaram moom la. Talha yaakaar naa kenn ci ahadul ashara mubassara bil janna la bokk. Am na benn bis boo xam ne Yàlla da ko xéewalee ab lim cib xaalis dikkal ko, bàyyi ko ci dëkk bu ñuy wax Xadra Mawt.
Waaye keroog guddi googu munta nelaw ngir tiit, ngir jàq. Ba soxnaam laaj ko ne ko lan moo tax maanaam ñu gis la amoog dal? Mu daan ne xaalis bu toll nii kat képp kum dikkal war ngaa jaaxle, war ngaa tiit. Yaakaar naa wuute naag jamono ji léegi, daanaka nit ki lu mu am ci xaalis rek xeeb. Waaye ñoom bu ñu amee dara lu bari dañuy tiit ngir ragal xisaab ak itam bëgg xalaat fan lañ ko war a dugal ci ku neex Yàlla. Waaye soxna si da caa teg ne ko yow kay ana sa jikko yi ma la xame woon, muy tabe gi ma la xame woon, kon te nga koo jël gaaw séddale ko ci kër muhaajiroon ak ansaar yi. Mu ne ko waaw, sa xalaat bi laa def. Mu tàmbali di ko séddale, di ko séddale ba nar a fàtte boppam. Nga xam ne soxna si sax moom mujj laaj ko ne ko ana suñu cër ñun? Mu daan ne ko foo nekkoon bay ba nga gaaw jël li des. Kon amoon na ci saxaaba yi koo xam ne defoon na lu mel noonu. Soxnaam sos nag ci fàttali mi ngi tuddoon Ummu Kalsoom, doomi Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu. Loolu tamit ay jigéen war nañ cee jànge bu baax ci yaru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu amee jeexit. Ndax bu doon jamono léegi nit dana bëgg def dara sax, waaye xëy na soxna sa génn ko ci, wala mu ne ko loolu ëpp na, wala bu ko def. Waaye gis nga kii moom da ko gis nga lim ko dicté, lim ko wax: jëlal alal ji nga jox ko ñi nga xam ne ñooy almuhaajiruun wal ansaar, nga séddale leen ko. Loolu tamit royukaay la baax ci jigéen ñi. Ku ñu wax Xasan Ibnu Ali ibn Abi Talib, benn bis dañ ko wax ne ko lan moo tax yow ñu seetlu ne yow duñ la laaj dara mukk lu dul ne nga joxe, maanaam laa taruddu sa'ilan. Mu daane man kat inni lillahi sa'il wa fihi raaxib, man kat damay laaj Yàlla may itam. Kuy laaj nag wax dëgg Yàlla yow itam kon bu ñu la laajee war ngaa joxe. Daane wa ana astahyi an akuna sa'ilan wa aruddu sa'ilan, damay rus man sama jëm bopp ma doon koy laaj ba noppi nag di delloo koo xam ne day laaj. Daane wa inna Allaha taala awwadani aada, Yàlla daa am aada bu ma tàmmal. Aada bi mooy awwadani an yafida alay wa awwadtuhu an afida ni'amahu ala nnaas aw ala ibadi. Yàlla damaa tàmmal bi ma xéewale, ma itam ma tàmmal ko lu ma jox mu joxaat ko nit ñi. Daane nag fa axsha an in qata'tu al aada an yamna'ani al aada, damay ragal su ma daggee aada ji rek Yàlla daal may xañ la ma doon defal. Kon tiraanga bu rëy mi ngi noonu, tabe bu rëy mi ngi noonu. Aïsa radiyallahu anha benn bis rek wax nañu séddale na ci lu toll ci 180,000 ci xéewal bu ko dikkaloon, di ko joxe ba fàtte kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba kenn ci ay maanaam ñim yar gone jigéen yëpp nekk moo ne ko lu tee woon nga jox ñu ci tuuti loo xam ne danañ ci jënd luñ dogee. Mu daanaka lu tee nga fàttali ma ko. Kon daa joxe ba far fàtte boppam. Loolu jeexital yore Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ba tey ku ñu wax Salahuddin al Ayyubi, nekkoon ay jamono xalifa ci julli ñi, jàmbar la woon lool. Moom tamit wax nañ ne ak tabeem eggoon na ci sax ñim dénkoon baytumaal bi, am na ci alal yi loo xam ne dañ ko daan denc ngir xam ne bu xamee fa mu nekk sax lépp dana ko génne, ca bis dana jot ñu aajo woo dara duñ ko def. Sëriñ Tuuba nekk suñu royukaay bu mag a mag, moom tamit yaakaar naa bu ñu waxee ci moom ak tabe day mel ne wax nañ jikkoom yi gën a fës. Dawut denc alal. Am na kenn ci ñi ko jege woon lool nettali ne alali sëriñ bi dawuñ ko wàññi, nga xam ne neen dawuñ ko denc tamit, nga xam ne kum neex mën ngaa dem jël boo ragalu Yàlla. Loolu yaakaar naa ku faaliwul alal moo koy def ak koo xam ne ni maanaam lu mu am da koy joxe. Moo tax benn borom xam-xam di ko ragal Yàlla, di wali, di Cheikh Sidi mi nekkoon Mauritanie, doon ko xam ne lépp lu mu wax dañuy xam ne loolee lu wér la, seedeel nag ko ci ak joxe ngir jëmmi suñu borom, wax ne mimman yara naf'al anami faridatan fi dahrihi wa dhakirina Allah. Nee na sëriñ bi daal daa bokk ci ñi nga xam ne jëriñ mbindeef yi dañ ko jàppe farata, jëriñ mbindeef yi dañ ko jàppe farata, ca farata mooy loo xam ne mënut a ñàkk. Waxaat ne wa hal yastawi man hammuhu bazlu maalihi wa man hammuhu fi jamiihi waqtinaihi. Ndax day Cheikh Sidi mooy wax, ndax koo xam ne la ko itteel mooy lu mu am joxe ko, ndax yem naa koo xam ne moom denc rek mooy li ko ñor ak fàggu. Daane sëriñ bi nag moom yauddu nama al maali ayna fanaihi wa infaaqahu fi llahi ayna namaihi. Waxin wu rafet la. Daan ne maanaam moom daal nu alal ji gën a yokkoo rek, nee na loolu mooy jeex ga, joxe gam koy joxe nag moom la jàppe muy ak dolli koom. Kon Yàlla nañu suñu borom defal tawfiix te faj suñu aajo bu baax a baax, te nangu bépp jaam Yàlla boo xam ne ñu ngi koy def, te maanaam bis yi nga xam ne ci lañ jëm suñu borom bañ ñoo xañ bépp yiw ci bépp jaam Yàlla mu nangu ko. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te bàyyi xel guddi yi, comme niñ jàpp ne Laylatul xadar bu ñu xamoon ne bis sàngam la sax, ñu fekk fexe ba fukki fan yépp rek maanaam ñu fonk ko, warmal ko, fonk guddi gi des yépp, jaamu ci Yàlla, ndax suñu borom ko jaamu Yàlla ñu ko digal ci waxtu wu nekk, jaamu Yàlla, fonk julli yi, fonk koor yi, fonk tamit ñaan suñu borom, fonk jëriñ mi def ngir jëmmi suñu borom.
La ñu bàyyi ko xel te buñ ko def Yàlla rek tax. Kon foofu la ñuy tëjee waxtaan wi, tënk ko ngir waxtu wi, di waxaat lañu waxoon rek, ñaan suñu borom def tawfiq, defal ñu jàmm te def ko ci àdduna bépp, def ko ci réew yi nga xam ne soxla nañ ko. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad. Yaakaar naa ku doon teewlu waxtaan wi dégloo na ci ay bind yu am solo, ay bind yu ama am njariñ. Loolu day delluwaat ci tomb bi am solo bu mu am solo. Li mu doon wax, buñ ko bëggoon a tënk, dañuy wax ci lu gàtt ne moom sëriñ bi bi muy tàmbali ubbi na waxtaan wi ci leeral solo bi nga xam ne moom la fukki fan yu mujj yi am. Te loolu doy na ci sëkk rek ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama fonke woon, ba daan def bu musaani ñëw moo gën a yokk ak góorgóorloom. Ku ne xam na ni ci góorgóorlu la nekk, waaye fukki fan yi bu ñëwee day gën a yokk ak góorgóorloom, lu mu daan def ci lu baax da koy gën a yokk. Kon loolu wane na solo fukki fan yu mujj yi. Waaye tamit làmboo gim làmboo genn guddi goo xam ne amut feneen, muy laylatul qadri, loolu it wane na solo boo xam ne fukki fan yu mujj yi am na ko. Laylatul qadri ñëw na ci biir waxtaan wi, muy guddi goo xam ne sunu boroom daa wax ne moo gën 1000 weer, te 1000 weer doon 83 at ak 4 weer. Sunu boroom ci yërmandeem mu defal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn guddi goo xam ne moo gën loolu. Néewul ñooy am sax, waaye daf ne moo ko gën. Kon loolu yërmande la boo xam ne sunu boroom yërëm na ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi googu it ñëw na ci biir ne da ko lëm, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ko, Yàlla xamaloon na ko, waaye daf ko fàtte, Yàlla ko ko fàtteloo. Moo tax mu ne dee leen ko dàkk ci tool yi, rawatina ci fukki fan yu mujj yi, muy 21 ak 23 ak 25 ak 27 ak 29. Mu ne dee leen ko dàkk ci guddi yooyu, bu ngeen ko defee te Yàlla mën na def ngeen jam ko. Waaye guddi gi nga xam ne moom la boroom xam-xam yu baree bari gën a yaakaar ne mooy laylatul qadri, mooy guddi 27. Guddi googu boroom xam-xam yu baree bari lëngal nañ ne moom lañu gën a yaakaar ne mooy laylatul qadri, ndax Abdullah ibn Omar dafa nettali ne dafa am ay saxaaba yoo xam ne Yàlla daf leen a wanoon laylatul qadri, ñu gént ko, gis ko. Ba ñu xëyee di ko nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne dafa mel ni day yéen seen gént gi daa mànkoo, yéen ñëpp yéen bokkul ngeen gént. Daan ne laylatul qadri ku ko dee nattale, ku koy tollale, na ko tollale ci juróom-ñaari fan yu mujj yi, muy juróom-ñaari fan, juróom-ñaareelu fan ci fukki fan yu mujj yi, mu tolloog guddi 27. Guddi googu it wax na ne boroom xam-xam yi wax nañu am na ay màndarga yuñ koy xamee. Bokk na ci màndarga yooyu, nit ki bu dee naafila ci guddi gi day yëg ni day sawar, day yëg cawarte goo xam ne nii daaw ko yëg ci bu daan naafila ci guddi yi ko jiitu. Bokk na ci màndarga yëpp ne guddi gi bu ñëwee dañuy gis ne nit ñi seen xol day ubbeeku, maanaam seen dënn day yaatu, seen dënn day yaatu, seen xel dal. Bokk na ci màndargaam it guddi la goo xam ne bu ñu xëyee ci suba gi jant bi bu fenkee du am ay ceeñeer, jant bi day génn, buy génn doo am ay ceeñeer. Loolu bokk na ci màndarga yi nga xam ne boroom xam-xam yi tudd nañu ko. Am na beneen màndarga bu ñu tudd ne léeg-léeg muy taw, ndax dafa am guddi goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ne mooy laylatul qadr rek, ba ñu xëyee dañoo gis mu taw ci guddi gi, ba nga xam ne jàkka ci fi mu doon jullee nit ki bu sëggee ba sëgg day gis ban bi ak ndox mi takk ci jëbi. Jamono yooyu jàkka ji amul lu koy Lu mën a téye ndox mi ci kaw ay bandi tàndarma lañ ko xadde, moo tax ndox mi di wàcc ci suuf ñu koy sujjóot. Kon loolu lépp daal dafa bëgg wan rek ne jullit bi daa war a farlu ci fukki fan yu mujj rek. Bu mu wax rek ne bis bii la borom bu ko ñu wax kon naa daaka bis boo bàyyee ci des, déedéet. Waaye mboolem fukki fan yu mujj yëpp rek def ci ak njàmbaare loo mën ci lu baax, ci ni mu leer ne noonu ñu koy dundale, jàng alquran, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def mboolem loo xam ne lu baax la, moo xam da ngay i'tikaaf ci jàkka ji wala ci jumaa ji wala barab bi ñu koy defee ci jàkka, loolu lépp lu baax la loo xam ne nit ki da ko war a farlu ci fukki fan yu mujj yi. Kon sëriñ bi waxtaan wi am na solo lool, fa tabarakallahu. Daanaka liñ ci yokk rek da koy xaw a lëndëmal, waaye leer na leer gu goo xam ne jéggi na dayoo. Kon day mel ne dañuy jukki rek ci laaj yoo xam ne rot na fi, sëriñ bi jëm cee tontu kem kattanam. Kii moom day laaj ne ndax li'tikaaf bi nga doon waxtaane léegi, ndax dana wér ñu defe ko ci fudul jàkk, maanaam nit toog ci am mbaaram mbaa ci biir saalam dafa i'tikaaf, ndax loolu dana wér wala déet?
Salaamaaleykum. Kon kooku laaj bi mu laaj mooy ndax li'tikaaf dana baax fekkee dañ ko def ci fudul jàkka. Kon maanaam tontu bi mooy maanaam du mën a nekk. I'tikaaf il faut jàkk. Waxoon nañ bi ñu koy xamle, dañoo waxoon ne luzumul muslim al mumayyiz al masjid, il faut nga tax koog jàkk. So wa antum aakifuuna fil masajid la suñu borom wax, waxut fil buyut. Kon i'tikaaf ci jàkk kese ci lay mën a nekk, waaye du mën a nekk ci kër.
Jërëjëf. Kon laaj boobu leer na. Kon i'tikaaf ci jàkka lañ koy defee, waaye du su ko defee ci fudul jàkk, boo ko defee du wér. Kii moom day laaj ne li'tikaaf kañ lay jeex, ndax da ngay yendu ci jàkka ji bu weer wi feeñee rek nga génn wala déet?
Li'tikaaf dañuy wax ne maanaam il faut mu mat ab bis, kon ab yendu des dong du doy. Maanaam bu fekkee masalan da nga bëgg li'tikaaf bis bi mujj ci koor gi, maanaam da ngay fanaan, wala wax da ngay fanaan guddi gi, maanaam nga xam ne jant da la fay sooy, kon ab yendu du baax, ndax aqalluhu yawmun wa layla la ñuy wax. Gën gaa néewam il faut da nga fanaan yendu, waaye bu dee yendu kese moom du mën a nekk. Il faut dina mat bis daal. Ab bis na mooy guddi ak maanaam aku bëccëg, gën gaa néewam il faut mat lool.
Jërëjëf. Kii moom day laaj ne gan ñaan la ñuy ñaan ci guddi laylatul qadri, maanaam bu ñu jàppee ne tey la laylatul qadri, gan ñaan moom lañ ci taamu ñu ñaan ko?
Bu defee maam ñaan gi moom am na benn xadis bu ci rot boo xam ne Aysa mas naa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu fekkee naa laylatul xadri lan laa war a wax? Mu waxan ko ne ko boo ko fekkee na nga wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon mën nañu jàpp ne kon ak ñaan bu rot ci sunna goo xam ne xadis bu wér la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne ko Aysa ne ko dee ko wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Te ñaan tamit moom lu baax la, ñaan moom daanaka doon da ngaa jàng alxuraan ñaan ni nga bëgg tamit ba tey baax na. Yaakaar naa am na benn xasida boo xam ne sëriñ bi def na ko ci, muy alhamdulillahi al mujibi zil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar. Kooku tamit ñaan gu baax la goo xam ne moom tamit ci maanaam xasida googu ci laylatul qadar la ko def.
Jërëjëf. Kon ñaan boobu nga xam ne moom la Aïcha radiyallahu anha wax mooy yow Yàlla, yow yaay kiy jéggale te bëgg jéggale, kon nag jéggal. Loolu ku ko mën wax ci arab it, su ko waxee ci wolof insha allah dina baax. Kii day wax ne dundal guddi yi wala bëccëg yi lan moo ci gën ci fukki fan yu mujj yi? Maanaam bu ñu agsee ci fukki fan yu mujj yi, nga dundal guddi gi ak nga dundal bëccëg bi, lan moo ci gën ci ñaar yooyu?
Guddi, maanaam guddi yi moom mooy gën, donte ne dundal ñaar yëpp mooy baax, waaye baatu dundal dañuy wax ahya layla dañuy wax, waxuñ ahya nahaar. Ñaara bee laylatul xadri dañuy wax laylatul xadri, waxuñ yawmul xadri, laylatul xadri. Kon demee ko guddi gi mooy li gën daal. Boo xoolee baat bi ñu jëfandikoo guddi lañ wax. Te it jaamu Yàlla yi waxtu guddi borom xam ne wax nañ ci yu bare bare ci lépp loo xam ne maanaam moo gën ci jaamu Yàlla mooy waxtu guddi, rawatina waxtu njël. Kon daal guddi yi mooy gën, doonte bëccëg bi dana baax, waaye guddi yi mooy gën ngir laylatul xadri la jëfandikoo wut yawmul xadri. Avant tamit xadis bi ci roon mooy kaana iza daxala al asr al awaaxir ahya layla la wax, waxut ahya al yawma.
Ahyal layla, kon dañuy gis ne kon guddi gi mooy gën.
Jërëjëf. Li ñuy bàyyee xel foofu rek mooy mu xam ne 10 fan yi bu ñu xasee dugg rek daanaka warut ràññeele guddi ak bëccëg. Waxtu yëpp la war di dundal, ndax waxtu bu nekk am na jaamu Yàlla bu ci mën a def. Bu dee naafila guddi mënees na koo def, mënees na ko def bëccëg. Bu dee jàng Alxuraan noonu, bu dee tudd Yàlla, mboolem lu ñu def ci guddi gi rek mënees na ko def ci bëccëg gi. Kon jullit bi moom wërta gàttal nga bëccëg gi, bu guddee mu dul ko dundal, déedéet, waaye dafa war a boole ñaar yëpp, ndax loolu mooy gën ci moom. Ki nga xam ne fii dafa laaj wax ne lan ngay wax ki nga xam ne bu dundalee ay guddeem da koy nelaw, da koy nelaw loo ay bëccëgam. Maanaam ki nga xam ne daal guddi gi bu ko taxawee di julli mbaa mu koy jaamu Yàlla, bëccëg bi da koy yendoo nelaw du mën dara, kooku lan nga koy wax?
Ne loolu lu ko sabab? Maanaam kooku moom xam nga da ci am loo xam ne moom nit ki day dellu ci jëmmam, ndax nelaw yi nit ki moom maanaam lan moo sabab nelaw yi ak moom loolu leeralu ko. Ala kulli xaal daal maanaam moom donte da koy nelawloo tamit jar na ko, jaam Yàlla gi jar na ko. Dañuy wax na donte sax maanaam da nga koy def boo xëyee sonn loolu tamit tuyaaba bi nga ci am jar na maanaam nga maanaam nga sa yaram yi sonn ci doon loolu da koy jar bu baax daal. Li ci nekk jar na ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit sax na ne daana taxaw di naafila guddi ba tànk yi newi. Waaw, daana taxaw di naafila guddi ba tànk yi newi, loolu lépp daana ko ci fekk ci teewul da ko daan def. Kon lépp lu ci fekk tamit dana ko jar bu baax a baax.
Kii day wax ne moom ndax ci i'tikaaf mën naa jëfandikoo portable, maanaam yor portable di ko jëfandikoo, moo xam day woote wala day wuyu.
Waaw, i'tikaaf moom maanaam portable moom nekkul lu ko yàq, waaye su ko mënee bañ jëfandikoo moo gën, ndax xam nga waxoon nañu i'tikaaf mooy lañ jublu mooy lépp lu lay soxlaal, ndax maanaam xam-xam sax dañuy wax ne maanaam lu jëm ci wàllu xam-xam sax doo ko soxla woo, waxuma la ak leneen, ndax dañuy bañ, dañuy bëgg sa waxtu yépp nga nuru malaaka yi ba nga xam ne leen lu aju ci wàllu àdduna doo ko jëfandikoo, waaye nekkul lu ko yàq moom bu fekkee da nga wuy téléphone, waaye la gën mooy bañ koo jëfandikoo ngir sa waxtu yépp maanaam jëm ci suñu borom, loolu mooy li gën, waaye bokk ci mubtilaat yi moom, bokk ci yi nga xam ne dañ ko yàq.
Kii day laaj ne li i'tikaaf lan moo ko yàq?
Waaw, li ko yàq yaakaar naa ci biir waxtaan yi waxoon nañ ko, daanaka mën nañ koo tënk ci ñaar wala ñett. Wa bil xuruji ibtilhu aw bil fitri, maanaam nit ki boo génnee ci génn bi maanaam amul aajo boo xam ne moo ko waral, yàqu na. Boo ñàkkee, boo dogee koor gi tamit yàqu na, boo sëyee tamit yàqu na, boo sëyee moo xam guddi wala bëccëg yàqu na.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad. Xam naa dañuy taxaw tuuti rek ci wàllu i'tikaaf, ndax day jaamu Yàlla goo xam ne gu am solo la, te ñu seetlu ne ci sunu wet yi dafa mel ne niñ ko war a joxe yitte daa xaw a des. Jaamu Yàlla la goo xam ne Yàllaa ko santaane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it daan ko def ci biir jàkkaam, sax di ko def ba ni mu fi jógee musu ko bàyyi. Kon jaamu Yàlla la goo xam ne jaadu na it ñuy fàttali nit ñi solo bi mu am ak ngëneel li ci am, ndax ñu koy mën a taxawee. Jumaa ji ñu nekk tabax nañ fi barab boo xam ne looloo ko tax a jóg. Biñ koy tabax bàyyi nañ ci xel barab boo xam ne nii dañ fay li'tikaaf, waaye ñu ko xam bariwut. Jumaa ji ñu nekk am na barab boo xam ne nii li'tikaaf moo tax ñu tabax ko, waaye ñu ko xam bariwut. Kon dañoo war a delluwaat yeewaat nit ñi bañ xam ko. Te bu ñu xoolee lu soriwul dara rek, Sëriñ Murtada radiyallahu anhu da daan dundal i'tikaaf, ba fii mu daan i'tikaaf fi la daan génnee ñëw ci jullikaay bi. Kon nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan def ci biir jàkkam bi, ba daan mujj na soxnaam yi dañ ko ci daan toppandoo, kenn ku nekk ñëw samp ab tàntam ci biir jàkka ji.
Ngir ne moom day i'tikaaf ci biir jàkka ji, kon nañ ko ci roy. Kenn ku nekk indi ab tàntam samp ci biir jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana nekk ci i'tikaaf ci biir jàkka ji, ay soxnaam daan ko seet si ci biir jàkka ji. Am bis soxna yi seet si ko, mu génn di leen gunge, di dox ci mbedd mi ba ci yàgg mu gis ñaari saxaaba yi daal di làqatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo leen ne leen def leen ndànk, kii ma àndal kat mooy Safiya, Safiyatu bintu Xuyay soxnaam la. Mu ne kii ma àndal sama soxna la, kon def leen ndànk. Yonent bi saxaaba yi daal ne ko ñun de duñu yaakaar mukk ne lu bon ci yow. Mu ne xam naa loolu, waaye seytaan yi dafa doy waar. Daane inna seytaana yajri min ibni aadam majra dam, ni deret ni muy dawee ci yaram noonu la seytaan di dawee ci yaram. Loolu moo tax ma yee leen xamal leen loolu. Kii di i'tikaaf it war naa bàyyi xel ne ak jaam Yàlla rek lay def, maanaam ak jaam Yàlla rek lay def. Jamono yi fukki fan yu mujj boo demoon ci yeneen réew yi, boo demoon ci Madina wala ci Makka, da ngay fekk jàkka ji day fees dell, da ngay fekk poto bu nekk am na ñu fa toog ñoo xam dañuy i'tikaaf fukki fan yëpp, duñ ko génn lu mu ñu génn dem ci faj aaju ñëwaat. Loolu nag jàpp naa ne war naa mën a am ci sunu jàkka yi. Ñooñu nañ bëgg lu baax, waruñu ko gën a bëgg jullit yi nekk ci beneen barab bu dul foofu. Waaye xëy na leen wutale mooy ñoom dañoo xam-xam bi na ma àggee ca ñoom, xëy na bu dee ñun dafa agsiwul ci ñoom noonu ci ñun. Bu ko defee kon dafa jaadu boroom xam-xam yi ak ñi nga xam ne bu ñu waxee ñu déglu leen, ñu leeral nit ñi solo ci i'tikaaf, rawatina ci fukki fan yi nga xam ne moom mujj ci weeru ci war koor bi. Ñàkk gee xam tax na jàkka joo demoon bëgg faa i'tikaaf dañ lay génne. Jàkka joo demoon bëgg faa i'tikaaf, te i'tikaaf ci mbirum Malik faaw day mat 24 heures. Jàkka joo dem bëgg ko faa def dañ lay génne, dafa fekk amul sa jàkkay bopp. Loolu it wax dëgg Yàlla mat naa seetaat. Xamuñ ne yow mii di ñëw di i'tikaaf li ngay def ci jàkka ji la bokk, jàkka ji lañ ko war a def, mënuñ ko defee feneen fu mu jàkka ji. Kon dañ la ko war a yaatal. Buñ ko defoon rek nit ñi tàmbali di ñëw, ndax nit ñi bëgg nañ lu baax, waaye léeg-léeg dañ dul gis ku leen koy tegtal. Bu dee ci wàllu muurum koor it, moom it nga xam ne fukki fan yu mujj yi moo ko jagoo, moom it day jaamu Yàlla gu am solo goo xam ne nit ku nekk dafa war a bàyyi xel ne dañ ko gàll ci aw loosam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day nekk ci kër baayam mbaa kër magam, day jàpp ne moom waru ko, baayam a ko war a génneel wala magam a ko war a génneel, fekk na moom mën na ko. Déedéet, ku ko mën ku nekk ñi waa ko war a génneel sa bopp, ndax lañ ko génnee bariwut, saa bariwut, 2 kilo ak liibar loolu bariwut, kenn ku nekk mën na ko am daanaka. Kon nga góorgóorlu ci loolu ba ñu wékku ci keneen, ginnaaw mën nga ko nga jim ko defal sa bopp. Li mu wax tamit ci wàllu génneen wi, mënees na ko génne lu jiitu korite di ñëw. Korite gi mën naa des 2 fan mbaa sax mu ëpp 2 fan, nga génn ko jox ko ñi ko yelloo, ndax ñooñee man koo teel a xam ni ñuy jariñoo balaa bis bi di ñëw. Waaye léeg-léeg yeexe ko bàyyi ba xëy suba bay julli ji door koo génne, su boobaa mën naa am nañ koy jox, boo leen ko joxooy nañ ko war a jariñoo mën naa des. Li ci des mooy joxe ko ci wàllu xaalis. Jamono ji ñu toll dafa mel ni boo dee seet génne muurum koor mi xayma ko ci xaalis joxe ko, day mel ni mooy gën a dëppoog yi la dina tax ñu génneloo muurum koor. Ndax ki dajale pepp mbaa mu dajale ceeb, dajale ci ay kilo yu bari ñëw jox ko ko yelloo, kooko la muy def ceeb boobu du ko jariñoo ci bisu korite, bu dee pepp du ko jariñoo ci bisu korite, léeg-léeg day dem jaayaat, te bu ko jaayaat du ko jaaywaat, mënu koo jaay lu baax. Kon nag loolu day mel ni li mu waxoon ci xadis bi ne agnuhum ani su'al, fexe leen ba duñ laaj. Kon day mel ne jël ko ci xaalis jox leen ko, loolu mooy li gën a méngoog jamono ji ñu toll. Buñ ko joxee xaalis moom ca sensé rek mu mën caa Jëfandikoo lim soxla ci bis bi ba du ñee kenn ci bis bi, du yëg tamit métitu ñàkk mbaa naqaru ñàkk ci bis bi nga xam ne bisu mbégte la. Ndax sharia li mu bëgg mooy bisu korite bi bu ñëwee ñëpp yëg mbégte, ndax bisu feet la. Ginnaaw bisu feet la nag day bëgg ñëpp yëg mbégte, ñëpp yëg bànneex, kenn bañ yëg aw naqar. Ci kaw loolu moo tax fexe di ko dajale ci alal, teel koo jox ñi ko yelloo, loolu day doon li gën a baax, di gën a rafet. Daqunte wut ak nit ki génne ko ci ceeb joxe ko dana wér, waaye génne ko ci alal ji, loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu gën a mën a gaaw jariñoo. Mooy tamit li nga xam ne it donte ngirum Maalik waxu ko, meneen ngir ko wax, waaye mel na ni wax ju dëgër la joo xam ne jëfandikoo ko du wàññi dara. Jëfandikoo ko du tax ñu génn ci ngir mi nga xam ne moom la Serigne Touba ne woon na ngeen ci tënku. Foofu tamit day mat a bàyyi loo xam ne léeg-léeg firiwul ne ki nekk ci ngirum Malik bu wuutee ngir mi rek daa génn ci ngir mi, déedéet. Ndax ñoom ñëpp ñi sos ngir yëpp lañ daan wax mooy saa yu ab xadis wéree rek loola mooy soom ngir jëfe leen loola. Ñoom dëgg la xalaat yi ñoom lañ koy delloo, waaye nag newuñ nag kenn ne ko tënku ci tënku goo xam ne donte gis nga ab xadis dañ koy bàyyi, déedéet. Dañ daan wax ne Malik rahimahullah danaan wax ne ku mën a wax ku mën a doon ku dul boroom xabru bii, mu jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kooku ay waxam mënees na koo jël, mënees na koo delloo. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy koo xam ne moom boo xasee wax jeex na, kenn du teg baat. Waaye nag ñun ñi nga xam ne nag ñooy ay boroomi xam-xam dañuy gëstu ba àgg ci dara, loolu ñu àgg jàpp ne mooy lu wér. Su fekkee ne wér na alhamdulilah, bu ñu gisee xadis boo xam ne xaw naa juyee ak loolu moo gën a dëgër la ñu wax, lañ jàpp la xadis ba wax, te du tee ba tey ñu nekk ci ngir moom nga xam ne fa la ñu askano. Loolu faaw nit ñi da ko bàyyiwaat xel bu baax a baax, ndax léeg-léeg day am ñu ci taral ba mu ëpp ba jàpp ne mazhab bi lépp lu ñu wax rek war su ko bàyyi, déedéet. Bàyyi gi ci benn wuuteeg moom ci benn masala taxul nga génn ci mazhab bi, wuuteeg imam Malik taxul nga génn ci mazhab bi. Ndax imam Malik ànd ak la muy bari bari xam-xam teewul dafa am ay dong yu bari yoo xam ne moo leen jàngal ba noppi dong yi wëlbati ko waat wuuteeg moom, te teewul ba tey ñu ànd nekk ci biir mazhab bi. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax. Laaj bi ñuy mujj rek ki day wax ne la ñuy tuddee xiyaamul layl ci fukki fan yu mujj ci weeru koor wi lan lañ ci jublu? Bismillah.
Asalaamaaleykum. Maanaam bu fekkee xiyaamu layl moom dafa am ñaari xeet, bi ci gën a siiw mooy li ñu tuddee taraawih. Taraawih mooy naafile bi nga xam ne moo la ñu naafile ginnaaw maanaam gee, nga xam ne la ci gën a siiw ci saa sam saxoon ci rakka mooy 12 rakka ak wiitar topp. Loolu ba tey mën nga tuddee xiyaamu layl la tudd. Am na tamit li ñuy tuddee tahajjud, te moom mooy ginnaaw bi la nga xam ne moom da koy def ci xaaju guddi gi ba waxtu njël jot, loolu tahajjud lañ ko tuddee. Donc lépp nag ci xiyaamu layl maanaam moom la tudd. Waaye am na tahajjud ndax wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan lak, ginnaaw bi la. Waaye bu dee taraawih moom daa yem ci rakka yi ñuy def ginnaaw bu gee jàllee mu tudd taraawih. Ndax xiyaamu layl li ñu firi mooy naafila guddi gi rek, doo may baat xiyaamu layl taxaw ko di ko naafila moo tudd xiyaamu layl.
Jërëjëf, kon tontu li leer na lool, fa jazakallahu xayral jazaa. Xanaa di fàttali ne bu dee ci wàllu naafila it muy xiyaamul layli, nit ki bu mu jàpp ne bu naafila ginnaaw gee ba noppi rek day daal di mën a doyloo ca loola. Dëgg la, loolu baax na, waaye dafa jaadu it bu fekkee ne naafila nga loolu ba noppi it nga dem ci sa kër mbaa barab ba nga dendal te ñu fay def loolu ci jàkka, nga dem ànd ak ñoom julli, loolu mooy li gën. Boole ñaar yi wàññiwul dara, day yokku tuyaaba rek. Dëgg la, ku yemoon ci naafila rek ginnaaw gee mu doy, waaye nag boo ci yokkee lële nag bàyyi ba guddi gi sori nga jóg, loolu dafa am solo lool. Nga jóg julli la nga mën a julli ci kattan ci ay rakka, nga julli ko, la nga mën def ci lu baax nga def ko, loolu mooy la gën. Kon dañu delluwaat di sant Serigne Abdou Lahad ci waxtaan wu am solo yu mu indi, di tomb boo xam ne dañ ko aajowoo lool ci jamono ji ñu toll, waaye li mu ci indi ci ay leeral doy na sëkk ab yóbbal ci képp ku bëgg ab yóbbal. Kon ñu ngi ñaan sunu borom mu fayal ñu ko aw yiw te dëgëral ko te mottali yeneen ci lislaam. Di sant it mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon Déglu ñu teew ci jàkka ji, ci jumaa ji, ak ñi nga xam ne ñoo ñu jàkkaarloo buñ ci internet bi, ak ñi nga xam ne ñoo déglu ci rajo bi, ak mboolem ñi nga xam ne dañ ko dégluwaat ginnaaw bi ci yeneen rajo yi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di ñaan sunu borom defal leen tawfiq, defal leen koor gu nangu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.